Ci ay information li nga xamante ni moom la naar yi def, il paraît que dañoo espionné Nigéria ba gagné ko. Naar yi, Marocains yi dañu espionné Nigéria ba gagné ko. Te xam nga lan lañ ko espionné? Ah, ñu ngi 102. Xam nga lañ ko espionné? Ay caméra la ñu am ak ay micro yoo xamante ni caché yu tuuti, loo xamante ni ñun ñoom du kenn du ko xam. Moom lañ def ci hôtel yi, moom lañ def ci terrain yi, moom lañ def fépp pour xam lan la équipe bi di indi pour ñu mën ko teggi. Nigéria moo dàq football maamu naar yi. Dem Nigéria, li mu indi ci CAN bi, amul équipe bu ko fi indi. Gis nga démb ni ko naar yi def, parce que lañ tegoon la ñu teggi. Ku xam dëkk bi, ku xam dëkk bi, yàgg ci dëkk ba, barke Seydina Mouhamed moo ma woon ni ma laa borom dimbali ma ngir dem Seydina Mouhamed. Lii nañu fexe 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 ba fédération jot ko ak waa staff bi ak ki nga xam ne moo di Pape Thiaw. Làkkum olof mi da leen ko kàll ngir Yàlla, làkkum olof mi da leen ko kàll, parce que caméra yi mi ngi ci pot de fleur yi, caméra yi mi ngi ci mur te gisoo leen ko lépp fare. Yàlla moo fi nekk, mais tamit Yàlla, Yàlla bay sa tool. Lépp lu ñuy wax ci staff bi nañ ko kàll, nañuy kàll wax ji ngir jëmmi Seydina Mouhamed, parce que ñoom pare nañu. Tey dañuy liggéey ak yenn Sénégalais yoo xamante ne leen tegalu tolloog 10 000 cas uniquement pour ñu traduire, wala ñoom am ay machines yoo xam ne moo leen traduire. Ay waay, ngir Yàlla yonent bi, tapatel naa bi ngeen partagé ko. Ay ñun fu ñu jëm ak naar yi? Te lii buñ ko defulee, ah, Pape Thiaw di kàll, ñuy kàll wax ji, xoolal lépp lu ñu teg dañ koy xam. Laa ilaaha illallah. Waa léegi tout se joue sur le terrain. Ah, xam nga nu ñuy def? Xam nga nu ñuy def? Li Pape Thiaw toog di ko wax ak ñoom, lii la ñuy teg wala lii la ñuy teg, ñoom dañ koy xam. Léegi yow loolu da nga koy laaj. Yow nit boo dee géeri, nga wax ko li nga xamante ni moom ngay géeri jee, ni moom ngay géeri jee, mais da la fay xaar. Booy nit ki damay jaar yoonu autoroute à Touba bii pour mën a teg yoonu Ndar bi, nga wax ko ba mu xam ko, mu dégg la, dala fay kar. Nañu kàll, c'est ça. Birima Tiloo sa Birima Tiloo sama mag gi Trésor, lii rek moo xew ngir Yàlla ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne nii. Loolu su ma toogee jël sama temps laa koy wax. Barki Seydina Mouhamed, lii mooy dëgg. Je vais envoyer un message vocal à Pape Thiaw. Jërëjëf, journaliste bu mag baa ngoog. Waaw, man mënu maa jot Sadio, mënu maa jot rakki Sadio. Jërëjëf, assuré baa ngi noonu, doomu ndeyi Papa Thiaw, journaliste bu mag bi, jàllale ko. Nañuy kàll wax ji. Naar yi pare nañu pour fay ay Sénégalais yoo xamante ni ka fa nekk 35 ans moo ma ko yox. Xam nga nu ñuy def? Ay caméra la ñuy def ci pot de fleur yu tuuti ak ay micro. Lépp lu Pape Thiaw di wax ci olof dañ koy xam, lépp lu Sénégalais di wax ci olof dañ koy xam, lépp lu fédération di wax ci olof dañ koy xam. Coupe bi suñu ko gis nga ni ñu def démb Nigéria, may ñu Nigéria dara, dara lañ ko mayul, parce que xam ne Nigéria lan la tegoon nu ñëw lalli loolu. Gis nga nit bu sa noonu bu xamee fooy jaar mu bëgg laa kar, bu bis bu ko xamee fa lay jaar. Naari loolu lañu def, coupe bi jaral na leen seen bakkan. Te gis nga doomu ndey bi ñuy wax nii du lu ñu gëm. Yaram bi laay nëbb nii, xaaral ma def nii, yaram bi laay nëbb nii parce que TikTok da koy bañ. Ok, may leen ma. Doomu ndey bi ñuy wax nii dara du ci dëgg. Doomu ndey bii naar yi di wax nii, ay Sénégal lañ bëgg jël mu coupe bi, mu jël coupe bi, parce que Sénégal dafa woyofal. Sénégal mooy loolu, baaxuñu. Naar baaxul, naar baaxul, naar bëggul kenn ku dul boppam. Naar bëggul kenn. Segam naar marocain moo bëggul algérien, algérien bëggul tunisien, waxantuma la ak Sénégal, jaam lañ ko jàppe. Déggoo leen li ma leen wax de. Aji Mbay Fay nuyu naal. Déggoo leen li ma leen wax de, lu leer laa leen di wax. Ku nekk ci dëkk ba def fa 35 ans moom ma woo léegi, te des na ay information nag yu xoolal yu wér te wóor yu ma yoo xamante ni daf mu ma ko yónnee léegi. Dimbali la ma ngi jëm Seydina Mohamed assuré ba wax ko Pape Thiaw léegi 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 léegi, yónnee ko vocal wala sax nga bind ko bu ko vocal, ndax dañuy déglu. Naar dañuy espionné, dañoo espionné Nigéria ba gañe ko, xam na la war a teg ñu lalli ko, xam fan koy jaar. Sa noon bu xamee yoon bi ngay jaar, fa lay jaar pour mën laa atteindre. Lii mooy dëgg. Naar baaxul. Naar yi ñu ngi naan Sénégal, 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 yor suñu drapeau. Ñoom coupe bi la ñu soxla. Lu leer laa leen di wax. Léegi nag tapate leen, partagé, ku dagg-dagg. Li wér te wóor mooy fédération dina ko jot, li wér te wóor mooy Pape Thiaw dina ko jot. Naar yi ay caméra la ñu yor ak ay micro caché yu tuuti tuuti tuuti, yu toll ni xool, yu toll ni pepp karaw. Mi ngi ci chambre d'hôtel yi, mi ngi ci stade yi, terrain yi ni entraîné, mi ngi ci suufu lal yi, mi ngi ci armoire yi, mi ngi fépp. Lii man maa leen ko waxtu. Ku nekk ci dëkk ba def fa 35 ans mooma woo léegi ni ma laa borom, man yàgg naa fi, ci bureau laay liggéey, société laay liggéey, demo bureaucrate laa. Mu ma li may wax fu leer laa koy teg. Moo tax bëgguma laa woo appel, ndax mën naa laa woo appel normal, ndax mën naa ko, mais WhatsApp laa lay woo. Dama leen koo ñaan assuré ba na message bi jàll léegi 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 léegi. Dañuy kàll wax ji. Sénégal va gagner, dëgg la, waaye gis nga Sénégal lu mu teg, bu fekkee dañ ko doon, dañoo toog nii di ko wax, ndax lépp su néegu biir lañ koy waxee. Mais néegu biir boobu ndax di nga ko wóolu? Néegu biir boobu ndax di nga ko wóolu? Ca néegu biir ba la ñuy dugg def fa la ñuy def te doo ko xam, te ku dem def nañ li ñuy def ba pare. Li laay war a suuli ngir jëmmi Seydunaa Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ah, ñëpp la ñu espionné, joueur yee Pape Thiaw, Gis nga xaritoo beeg ay Sénégal, Maroc, wa xëy li ya xëy ya xale ba xale du dara, du ci dëgg. Ni ñu bëgg ñun, ni ñu bëggee coupe bi nii, ñoom noonu lañ ko bëggee. Ñoom ñi nga xamante ne ñoo ko organisé, génn ci xaalis bu weex tal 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 tal. Nee na CIA moo ngi woon si match bi, quart de finale bi, service secret britannique. C'est-à-dire Maroc dafa nekk dëkk bu wóor, mais dañoo nekk dëkk boo xamante ne ni dañoo garaaw ci espionnage. Li lay war a suuli na message bi jàll. Du ma ci sori de, du ma ci sori. Na message bi jàll. Mani na message bi jàll, na ko waa staff jot, na ko waa fédération jot, na ci Pape Thiaw jot, na ci joueur yëpp jot, na ko ñëpp partagé. Gis nga Marocain yi pare nañu lépp lu waay la dañ koy lalli sa kaw la ñuy jaar. Segam Nigéria nga xam ne ñëpp dañoo wax naan moo mën ci CAN bi mook Sénégal, ñoom ñoo teg nu ñëw lalli leen. Man démb damaa tiit bi ñuy football ak Nigéria, lu Nigéria teg ñu lalli ko, parce que dañ leen a déglu, dañ leen def sous écoute. Sous écoute boobu ñun ñii moom def nañ ñu ko te day xamuñu ko. Envoyé nga ko message, message bind nga ko, bu ko ko audio ki añaa bu leen ko ko bind, bu ko bind Pape Thiaw yow assuré ba journaliste bu mag, da nga ko koy message nee ko Pape Thiaw li ngeen di wax kàll leen ko. Nee ko am Njaay joxal Jóob, Jóob Njaay jox Sekk, Sekk jox Géy, Géy jox Jaw, jox kii Jóob jaxateeg ñaa ñaa jox Jaañ. Nañ ko kàlle noonu. Suñu ko dee wax naan ouais, tu sais, ba on fait comme ça. Lu tax Maroc terroriste yi yo ñu ko ñëpp mënuluñ ko dara, xaw ma lan terroriste, waaw, mënuluñ ko dara. Moom la may bind nii, mais ci téléphone bi la ma koy bind te ci laay message bi laay gis nii muy yéeg. Ki ma ko wax def na ca dëkk ba 35 ans. Ba muy dem Maroc juddooguma. Nañu def ay def dessin, nañu def ay lan, ay def dessin. Man daal li muy wax ne mënu ma koo xam, waaye man li may wax man mën naa koo xam. Dama leen koy ñaan, dimbali leen ma ngir jëmmi Seydunaa Muhammad. Message bi na ko staffu Sénégal bi jot, na ko fédération jot. Papa Thiaw, non, sol naa yére, mais comme su ma defee nii fii nii dënn bi day feeñ te TikTok da koy bañ, moo tax ma taf ko. Na ko Papa Thiaw jot, na ko Papa Thiaw jot. Merci beaucoup Sonko 2029, merci ci tapotage bi, merci yéen ñëpp. Bind ko ko message Pape, je parle avec lui espagnol. Jërëjëf Astou Yoroba, waaye journaliste bu mag bi nekkate am xaritu journaliste dafa wóor, am xaritu joueur dafa wóor. Ma ni ñoom pare nañu, na Pape Thiaw def ay dessin pour expliquer système de jeu bi. Astou Yoroba, loolu la ma femme bi bind léegi, nee na nga wax Pape Thiaw mu def ay dessin pour expliquer système de jeu bi. Très bien. Bu nu wax, bu nu wax dee, bu nu wax, bu nu wax bëgg nga ku baax, bu nu wax awowo way Papa Thiaw, bu leen wax, bu leen wax olof, bu leen wax français, bu leen wax anglais. Dañ noo espionné. Caméra yaa ngi ci suufu fleur yi te du ngeen ko mës a gis nag. Micro yaa ngi ci suufu fleur yi. Wow, dañoo bëgg coupe comme yéen. Ay waay waay waay, naari yàqu ngeen ba géwél bi jotee ci seen programme. Yéen dootoo leen ko defati. Yéen waa Maroc, géwél bi jot na ci seen pexe. Man sama làmmiñ bi nga xam ne moom laa war, su ma noppee damay rafle. Eh, daloo leen ci Sénégalais bi nga xamante ni nag dégg naa ñoom la ñuy waaj a fay pour ay xaalis pour ñu leen di traduire di leen waxal. Génn leen ci yooyu, génn leen ci yooyu. Dimbal leen ñu ngir jëmmi Seydunaa Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Papa Thiaw, déggal lii, dessiné. Papa Thiaw, wutal crayon yooyu nga xamante ni da ngay dessiner. Boo dessiner léegi nga def nii mu deñ. Papa Thiaw, dessiner. Ay Papa Thiaw, dessiner, bul wax. Caméra yaa nga ci biir kooku, ah, caméra yaa nga ca biir, micro yaa nga ca biir te doo ko gis. Ay lâche lañ ko sekkal. Ñun ko sekkal duñu ay nit, bugguñu nu coolee fi nekk rek, ndax ñu dañuy xëcc coupe bi pour mu ñëw, ñoom ñu xëcc coupe bi ñëw. Boo lalee ba pare nga làkk ko ci tubaab naan nii la ñuy def, nii la ñuy jouer, ba on va jouer comme ça, ba Sadio Mané devant ba. Écoutez, dañ lay enregistré ba pare nga lal ba pare nga ñëw di football. Ñu naan Sénégal, Sénégal bi doon football ba kii dem moom la ñu xàmmeewul nii. Xàmmee ngeen ko de. Naari ñoo leen di dégg, xam seen système de jeu, xam li ngeen teg, dañ koy lalli. Man maa leen wax lii ngir Yàlla ak yonent bi. Ay waay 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 waay, sa photo sax mën nañ ñoo def ay micro. Kii daal li may bind bëgg naa koo liir, bëgg naa koo liir. Oh, ay waay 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 waay, dimbali leen ma ngir Yàlla. Ay waay, ngir jëmmi Seydunaa Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Merci beaucoup Fifi Gold. Géwél bi day jottali de, géwél bi day jottali te li ma leen di wax lu wér la, li ma leen di wax lu wér la. Man football rek laa bëgg, football rek laay topp, topp man kenn ci àdduna bi. Man football rek laay topp, lépp luy foo ci àdduna football la ma ci gënal. Eh, naari dañ noo espionné, lépp lu ñuy wax ñu ngi koy dégg. Papa Thiaw, li bis boo lalee ci final bi nga ni Sadio ca kanam, Krépin Diatta ci aile bi, Mamadou Sarr ci ginnaaw, kii Pathé Ciss ci digg bi, kii fii nii. Non, dañuy changé, dañ lay bàyyi ba nga teg ba nga ñëw taxaw, ñu dëppati carte gi nga naan nii fan lañ ma ja, fan la ñu jaar. Maa leen wax lii, lii man maa leen ko wax. Ah, Gëm naa la de, ils sont capables. Waaye yow bàyyi ma, yow patriote, bàyyi ma. Li may wax ni ki ma ko wax, ah, du femme de bàkk yi Serigne Babacar Sy, du fen. Ah, man du ma fen. Non, man du ma fen, yow du ma fen. Li may wax ni yëguma ko woon, dañ ma woo. Barke Seydina Muhammad, dañ ma woo ni ma laa baroon, dimbali ma, dimbali ma ngir Yàlla. Ki ma ko wax te jigéen la de, nee na ma damay dawal sama oto fi mu dëkk ba foofu 2h50, 250 kilomètres aller retour pour seetaani rek match bi. Chaque match nag day dem. Moo ma ko wax. Naar saay-saay la, naar du mbokk. Boo tegee taabal ji, barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñoo mën ba mën papay Maroc, ñoo mën Maroc ba mën papaam bi ko bind, ñoo ko mën. Mais gis nga, lu leer laa leen di wax. Gis nga, buñ ñu dégloo nii ba xam sunuy feem, xam lu ñu war a teg, xam lu ñu war a lal ak lu ñu war a lalli, bu ñëwee suñu kaw la ñuy jaar. Ñu naan du Sénégal bi la ñu xàmmee woon ak Sénégal daa jaay match bi. Xam nga ñun Sénégalais, ñun supporters yi, ñun dañoo gaaw ci dañoo jaay match bi. Xam nga dañ koo tàmm. Non, lii dañ koo jaay, lii c'est pas normal. Jaayuñu dara fii, duñ fi jaay dara. Xale yi duñu sonn ba heure bii, ñafe ba heure bii, qualifié coupe du monde, équipe bu ngi dégal teg la à côté, war a jël coupe bi, nga ñëw di ko jaay. Sénégal du def loolu en matière de football. Non, ñoom du ñu def loolu. Beneen Sénégalais bi jaay géej ak yéen moom mën na la koo def ndax warkat lañu. Waaw, mais Sénégal bi ci football, non, du ko def. Naar saay-saay la, naar du mbokk, naar du xarit. Alaaji Diouf, man moom rek laay noyyee, mais na wàññi wax ji tuuti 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 tuuti, na wàññi wax ji. Terrain bi lay nekk di wax rek, entraînement fa lay nekk di wax rek. Journaliste yi tiim ko di ko wax, journaliste naar di ko piège, di ko laaj muy wax. Macron sax, marocain yi dañu ko defoon sous écoute. Waaye yow bàyyi ma, yow Pape Thiaw, da leen a jaaxal. Kii mi ngi wax ay bal. C'est dommage que nekkuma sama kër, nekkuma sama kër. Kii mi ngi may yónnee ay bal la ma yónnee nii, te xam naa dafa nekk ci live bi seetaan. Ay waay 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 waay, wow wow waay, hay, laa ilaaha illallaah. Ah, barke Serigne Touba Mbacke, du ma fen, du ma waxantu. Bëgg ay wax wala bëgg ku ma seetaan du tax ma wax lu ma wóorul. Ki ma ko wax dafa yàgg Maroc, 35 ans, du ay caaxaan. Ba mu nekkee xale la fa dem, fa la jàngee, fa lay liggéeyee, nekk ci bureau yi. Merci beaucoup. Te man football rek laay topp, te damaa bëgg Sénégal jël coupe bi. Te bu Sénégal dee jël coupe bi nag, da am système bu ñu koy defee. Naari pare nañu, ñu ngi espionné, ñu ngi espionné. Mu ne lan seen service secret dañu dangereux. Waa d'accord, loolu moom dëgg la. Waaye beneen bi, yow bi fekkee yaa ngi may san, bindal ma rek caméra yi nga ne fu ñu koy dugal. Xaaruma et au Maroc, il va parler avec kii. Xaw ma sax li ngay wax, kii bindaati ko mu leer. Sénégal dafay gagné. Ok, maa ngi lay seetaan. Ok, léegi nga ni caméra yi fu ñu koy def. Dimbali ma ci caméra yi, sama système bi, caméra yi fu ñu koy dugal. Ay caméra yu ndaw la. Kii ba muy dem Maroc, dañ ko defal attestation parentale pour mu mën a génn. Mu nga Maroc, fa lay jànge, mu ngay liggéey ci bureau yi la nekk ni ñoom ni nangu na ngara chef leen. Moo ma woo ni ma dama laa ñaan pour nga wax ko te bu tudd sama tur. Nee na nañu def très attention. Naari pare nañu. Li ñuy lekk nañ ci def. Waaw, mën nañoo def lekk boo xam ne day daw biiru Sadio Mané. Mën nañ noo si pot de fleur, tableau art, lampe. Nee na ci pot de fleur lañ ko dugal, ci tableau art yi ak ci lampe yi ak ci suufu lali. Kon nag message baa ngi nii, dama ne woon dama koy jàllale de, ndax man patriote laa. Man je suis patriote, je suis sénégalaise 100% pur et dur. Je suis 12e gaynde. Football rek laay topp. Su ma déggee lii dama ci ŋàppeeku, solo ma sax lu baax, mais dinaa ci ŋàppeekoo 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 ba jaan génn sama gémmiñ. Daggkat yi dagg leen, journaliste yónnee leen ko Papa Thiaw. Yéen ñi xam Papa Thiaw, wax leen ko ko. Yéen ñi xam lee mooy xam message patriote laay jàllale bokk. Je suis une patriote, Fifia Gold, patriote laa buy jàllale loo xamante ne ni arrangé nañu ñun en tant que sénégalaise. Je suis loolu ba ne ma chanter man la pincez tous vos koras, frappez les balafons, le lion rouge a rugi. Du noonu la. Looloo tax ma nekk patriote. Damaa dëkk Sénégal, juddoo Sénégal, màgge Sénégal. Et ñun dañoo soxla coupe bi comme ni ko naari soxlaa. Te Maroc moo nu gën a bëgg coupe bi ndax moo organisé te lii la ki teg. Yan bii bëggul bii, waaye moom bii bëgg na bii. Baal leen ma. Barke yonent Yàlla Muhammad, naari seen bakkan la ñu teg ci coupe bi. Non, damaa neex sama mag ji, damaa neex. Lu leer laa leen di wax, lu leer laa leen di wax. Papa Thiaw, Del dessiner, jëlal tableau di dessiner. Seen bakkan lañ ci teg. Merci beaucoup, gis naa sa message léegi ci WhatsApp bi. Seen bakkan lañ ci teg. Papa Thiaw, jëlal crayon. Papa Thiaw, jëlal crayon bi, effacé, nga bind Sadio au tableau. Boo taxawee ak naar bi, bu duggee fii, boo duggee nii, génnal, tak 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 tak, mu def ko ci boppam. Leçon suit, efface. Nga woo Krépin Diatta, Krépin au tableau. Krépin ñëw. Krépin, quand tu viens, yow boo duggee, bu ko wax sax ci tubaab, Krépin kaay, doo ko wax de, doo wax muy dégg. Krépin toog, mu toog, nga ne nii, tak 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 tak, ni ko nand, mun la nand, nga ni ko demal toog, def ko sa bopp. Nga woo Jackson mu ñëw, nga ne ko Jackson mu ñëw, nga ne ko mun la présent, nga ne ko au tableau. Jackson tak ti tak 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 tak, you know, mu ne la yees, nga ne ko sa place. Nga woo keneen mu ñëw. Lii mooy tax nu gañe coupe bi. Ñaani dëgg la, ñaan ñun jaam, ñun jullit lañu, ñaan dong lañu am. Mais suñ ngeen bëggee ñu gañe naar yi, naar yi fi ñu toll nii, ñun rek la ñuy topp. Lu ñuy def xam nañ ko, lu ñuy wax xam nañ ko, supporters yi ñëpp la ñuy topp. Nga yaakaar dañ noo bëgg. Te da ngeen fàtte naar ne ñun ay golo lañu. Da ngeen fàtte naar ne ñun ay jaam lañu. Li Yàlla sàkk yëpp, nit ku ñuul mooy jaam. Ñun considéré ba ñu ko sax, ñoom bokkuñu Afrique. Fàtte nga ne naar ñoom neen duñu ay africain, maghrébien lañ leen tuddee. Ñoom ay européens yu ndaw lañu. Su ngeen def def loo bay wax naar di leen ngeen di wax benn kàllaama bu ngeen wax anglais dégg nañ ko, dañ koy traduire. Olof bi dañ leen koy traduire, français bi dañ koy traduire. Ay caméra cachée lañ fa dugal ak ay micro caché. Lii laa ni woon naa ko wax parce que je suis une patriote, je suis une patriote, je suis sénégalaise, je suis 12e gaynde. Leer na. Mën naa am bu ma delloo sama kër dinaa gën a am information yi, dinaa ko loolu, dinaa leen ko wax fii. Jërë ngeen jëf. Xanaa du man maa bëgg Sénégal? Xanaa du maa bëgg équipe nationale? Xanaa du man maa bëgg football? Waa ana ñi ma bëgg? Xanaa du man mii maa baax? Jaa ngeen jëf, ba ca kanam a kanam a kanam. Bonne nuit.